Auzu billahi min sheytaan rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. La xawla wala quwwata illa billahi al ali al azim. Saddid lisaani, nawir janaani, safir amaani, wasid baraa'i. Salaamaaleykum wa ala ibadillahi salihin. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, mbokki àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax fi ñu leen den faral di leen nuyoo, fi ñuy leen di nuyoo saabu ne muy seen télévision Touba Allemagne TV. Di ngi ziare ak a ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal sunu borom guddal fanam te wéral cëram. Naka noonu itam lañuy ziare ak a ñaanal Serigne Abo Baraka mi fi toog jotaayu Cheikh Mouhamadou Fadal, borom bis bu tedd bi, di ko ñaanal sunu borom guddal fanam te wéral ko. Di ziare sunu xalifa, sunu sëriñ, Serigne Bassirou Anta mi toog jotaayu Cheikh Ibrahima Faty Maam Cerno borom Daaru, ak itam Serigne Abdoulahi, Serigne Modou Mbenda, di ko ñaanal mi nga xam ne moo toog jotaayu Maam Cheikh Ibra. Ñaan suñu borom guddal seen i fan te wéral seen i cër. Yéen bi yéene gi nu am ma liggéeyal seen maam Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ñu jëf ci lu foo ko seen jot te ànd ko ak ñoom. Seen télévision Touba Allemagne TV ñëwal leen ci bis bu màgg, bis bu tedd, bisu koo xamante ne kenn la ci lislaam, muy Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké. Du ma ne yoonu murit, waaye kenn la ci lislaam, Serigne Fallou. Serigne Fallou mi nga xamante ni mooy ngëneel ki Serigne Touba ne woon fu mu feeñe woon fu dul fii ci man, foofee danaa fa bëri tànk ba laax ngërëmam ñëw indi ko. Mooy borom bis bi tey, mooy bàyyi Serigne Abo, bàyyi Serigne Afia, bàyyi Serigne Abdoul Karim Mbacké, bàyyi Serigne Cheikh Oumy, bàyyi Serigne Takko, bàyyi Serigne Ateex, bàyyi Soxna May. Serigne Fallou daal mooy Sénégal. Tey ji nag ci bisam lañ ñëw, seen télévision Touba Allemagne TV ñëwal leen ci bisu màggalu Kazu Rajab, muy bis bi nga xamante ne ci la ñuy fàttaliku bisu gane àdduna Cheikh Mouhamadou Fadal. Seen télévision ñëwal leen fii ci bis bi, incha allahu rabbi, bëgg leen a wane leen lépp loo xamante ni xew na fii ci Touba ci màggal gi, itam ci ni ko mbokki taalibe yi di dundee. Ku ne xam ne ni Serigne Fallou moom mooy tawfeex. Serigne Fallou, Serigne Fallou Sénégal la. Serigne Fallou Serigne Fallou jullit ñëpp la. Benn jullit booy xar xolam te fekkoo ci moom jëmi Cheikh Mouhamadou Fadal, loolu amaana bariwul ci monde bi. Fu mu mën na doon, tubaab yeeg jullit ñi ñu dul jullit ñi, koo gis rek am na cofeel goo xamante ni lambal na ko, lambool na ko Cheikh Mouhamadou Fadal. Tey ji nag borom bis boobu moom la ñu ñëw ci bisam, borom kol dadde jiba muut dara direct Fallou Galas Touba ak Njaareem. Kon incha allahu rabbi des na ànd ak suñuy télévision Touba Allemagne TV, baaxee leen wala ñu wanele leen lépp loo xamante ni xew ni fii ci bisub Serigne Fallou bi. Di leen soññ, di leen wax ne incha allahu rabbi na ngeen yokk di partager suñuy vidéo, di fexe itam di abonné, ndax Touba Allemagne TV yéen la fi nekkal, liggéeyul Cheikh Ahmadou Bamba bi la fi nekkal, di ko yaatal mu tas kàpp ci àdduna bi daj képp. Ñu ngi leen di ziare bu baax a baax, di ñaan tawfiq. Incha allahu rabbi dañuy ànd ak suñu caméraman wanele leen rek comme niñ leen ko waxee li xew ci mag.
Ñu ngi dolli ziar bu baax, di leen bëggee yéen ñëpp, kontaan trop si bés bi. Man taalibe Cheikh laa, taalibe Cheikh laa, mais Serigne Fallou daf ma jaral lu ne. Dama ko bëgg sama biir xol. Damay ñaan lépp lu fi waay ñaan ci bés bii, yàlla na ko Serigne Fallou nangu, yàlla na sotti lépp. Kontaan naa nag, sama xol dafa fees tey. Tey mënu ma dara, nañu yàlla defal jàmm rek. Jërëjëf.
Ziar, salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar si kenn ku ne turam ak santam. Bu ngeen ma joxee micro, yow moom xam naa la bu baax a baax a baax. Waaw, yaay suñu jëwriñ, yaay suñu tàggatu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, yaay suñu tàggkat maam Cheikh Ibra Fall. Waaw, kon nag bu ñëwee fii war na noo wax sek mbaax yow, wala ñu wax sëñ Fallou dara. Waaw, parce que da ngaa baax, parce que sëñ Tuubaa Mbàkke dama la gisee kontaan, sama xol sedd. Su ma waxul dara it sama xol sedd na. Waaw, man sëñ Fallou rek laay noyyee. Waaw, sëñ Fallou moom laay noyyee guddeeg bëccëg, moom laay noyyee. Su may tëdd sëñ Fallou, su ma yeewoo sëñ Fallou, su may xëy sëñ Fallou. Waaw, te lu ma ko tàllal nag dama koy am. Waaw, kooku moom xam moom lu ma leer la. Waaw, lu ma leer la, parce que sëñ Fallou yàlla nga fi yàgg loolu te wër. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Murid, mu ngi lay ziar. Noo dundee mbégte mi?
Waaw, xanaa di sant Serigne Sëñ Fallou bu baax a baax. Waaw, man de ab bambara laa. Maa ngi tudd Jooj Daño. Ma am tout tànk tuddee ko Sëñ Fallou. Waaw, bi mooy maanaam 20 ans ma ñëw di ko gunge si, muy ñëw di togg booli di ko yóbbu si bërëb Sëñ Fallou. Waaw, Sëñ Fallou daal mu ngi noonu, mooy Sénégal. Waaw, ñun daal am nañ mbégte lool lool lool. Xam nga ab bambara bu jël bu Sëñ Fall bu sant Daño, loolu bëriwut. Sëñ Fall bu sant Daño bëriwut de, Sëñ Fall doon ko am. Waaw, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax, te xam ni mbir nañ ñëw Sénégal neex na sëñ affaire mbir bi Sëñ Fall.
Amoon soxna mu nekk njaareem, déglu li ma wax, mu nekk njaareem, mu toll jafe-jafe, ma jàpp ba set julli, mu nekkoon jigéen wérut, mu am dellu doom ca dellu, mu dellusiwaat fii, ma ñëw ci barab bi, jàpp set julli, ñaan ko Sëñ Fallu ba mu juddoo, Sëñ Fallu laa ko tuddee. Kartam daggal naa ko léegi, mi ngi ni ñëw noo tas léegi jumaa ji, magum jëmmal jàng naa alxuraan, ndax damaa demoon Ndindi, sëñ Baara Mbàkke ni ku seen Fallu na nga ko jàngal, ndax sëñ Fallu ku ko jàngal Fallu yomal xamee ak sëñ Fallu di ngeen ko layoo. Magam rakkam xaayit mu tudd Wàcc na ñaari alxuraan, bindal na ma ñaari kamil, ma ko si kër ga. Sëñ Tuubaa laa ko tuddee. Magam ñaari kamil bind na ko. Benn jox naa ko sëñ Abdou Latif Jenn, mu xalifam Njenne. Sëñ Fallu man mënu ma koo fay, dama ko sant bu baax a baax a baax. Yéen ñi taxaw taxawaay bit, yàlla na yàlla sëñ Tuubaa fay kattanam ci màggaayam ci mbaaxaayam. Sëñ Tuubaa mën na ko, sëñ Fallu mën na ko. Waaw, sëñ Fallu Fallu ñëpp la. Jërëjëf, jërëjëf. Man maa dëkk nii, dëkk nii laa dëkk, dëkk Cheikh Issa Diène. Jërëjëf, jërëjëf.
Salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Maa ngi tudd Alioune Fall, ñu gën maa xamee ci Alioune Fall Marème Kunta, di taalibe Cheikh Modou Bamba. Sëriñ bi fi nekk nii, fi ñu ne bërëb bi ñu nekk nii, ma koy ma ziar ba génn ko, daf ma woo lu yàgg yàgg yàgg. Woo na ma ci anam yoo xam ni daanaka sax mënu ma ko nettali nit. Di sant yàlla, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di gërëm Cheikh Modou Bamba Mbacké. Man nag taalibe sëñ Bassirou Mbacké laa, moo ma uuf tudd ma. Waaw, daf ma booleeg ñu bare ci mbal wàllu deret ak wàllu taalibe. Di sant yàlla bu baax, di julli si Yonent bi sax comme ni ma ko waxee léegi. Di sant nag sëñ Muntaxa Bassirou Mbacké mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikhul Khadim. Li may wax nag mooy di ñaan mbokkum taalibe yi rek ñu bàyyi xel ci ëllëg, ndax sëriñ bi dafa am ay tàggatoo yu ñu bàyyiloon bi muy dem ci géej gi. Te loolu defe naa bépp mu taalibe bu occasion yi am mel nii amee, ku si nekk suñu war na koy fàttali, te mooy ragal yàlla, topp yàlla, jubóog suñu borom, fexe ba jubóog ñëpp. Loolu li fi sëñ bàyyi woon bi muy dem ci géej gi. Loolu nag tey occasion la pour que nit ñi nga xamante tey fii la ñu daje ñëpp si Touba, ku si daje ak sa morom rek, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal ko, defal ko ay addiya, fàttali ko nag ay li mu ñu bàyyeeloon te muy lu am la yenn si yoon wi. Yal na yàlla fayal ñu ko bu baax a baax. Jërëjëf.
Jërëjëf. Yow nga
Yàlla na fa yàgg ak wér. Barke borom Tuubaa, barke sëñ Mountakha Mbacké. Màggal ga yàlla nañ ko teewe ne déwén te barke sëñ Fallu. Waaw, wasalaam.
Matar Ñang nga tudd yow.
Déedéet.
Nekk Allemagne, Matar Ñang.
Alsaan, Alsaan la tudd, Alsaan, Alsaan ba yàgg. Waaw kay.
Dëkk jur, ñu ngi lay ziare bu baax a baax. Mel na ni ñu ngi ci bisu Serigne Fallou bi ci yor yoru màggal gi. Noo dundee bis bi ak tey ji sa diggante ak Serigne Fallou?
Ànd ak mbégte rek, ànd ak mbégte lool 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 lool. Sëñ Fallou moom daanaka wax ci moom sax moom day tooy suñu xol bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ndax dañu ko bëgg bëgg goo xam ni lot nañ ci wax ko sax. Waaw, suñuy ñaan dañuy ñaan ci moom, te it néew na lu ñuy ñaan ci moom te yàlla du ko dogal. Lépp lu ñaan ci moom te ñëwagul rek, xam naa daa jotagul. Ñi ngi sant bu baax a baax nag. Mor Ba, Mor Ba Ba.
Mor Ba, jërëjëf.
Amin amin. Wax nga dëgg. Amin, jaajëf.
Ñu ngi lay ziar baax. Tur bi nan la?
El Hadj Tall laa tudd.
El Hadj Tall, noo dundee bisu tey, bisu Serigne Fallou bi?
Waaw, xanaa kontaan, di sant yàlla, di sant Serigne Touba, ndax da nekk bis boo xam ne ki ñuy màggalal day ku mag koo xam ne ci Sëñ Touba la soqi ko. Mu nekk koo xam ne li tax ma bëgg ko mooy bis bi Sëñ Touba wootee njaboot gi, jarbaat yi, rakk yi, doom yi, ne leen lii ne ci man mayewut, amul rakk, amul doom, amul jarbaat, li ciy jotale mooy ak taalube. Ñu wax ne dafa daal di jënd, jël jureel ga jënde ko ak taalube, muy loo xam ne ab jàngale bu rëy la ci murit, ci jullit, muy lu am solo loo xam ne moo tax ma bëgg ko ak turwa, ndax Mouhamadul Fadal lañ ko tudde ko Mouhamad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne moo sëñ Touba moo tax ma bëgg ko, muy Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam. Man mooy sama xarit, moom la sëñ Touba jox léppam, ne ko nafsi wa diini suma ahli wal walat wa naf wa maskani làkk wa diatel abat, jox ko lépp addiya. Salaatu wa salaam ala rasulillah. Yàlla na ñëpp dox ci jàmm, fekke jàmm, dellu ci jàmm.
Macha Allah. Asalaamaaleykum sëriñ bi, na
Maa ngi fa rek, alhamdulilah. Mamadou Moustapha Sarr, jógee Mbour, bàyyee ko Touba Kaolack, liggéey Mbour. Tey damaa profité, enseignant la ci grève bi ñëw. Damaa ñëw pour signer si benn décret laa doon ut si, décret divin. Décret divin lay faral di ñaan décret divin. Xam nga décret la président di joxe pour ñu mën a accepter, mais décret bay jógee ci suñu borom fii lañ koy joxee ñun murit. Te xam naa ne tey la diggante bërëb sëñ Touba beeg bu sëñ Fallou gi dañ ma caa joxoon tegtal ca tàndarma ja. Ay décret laa doon signé si tey, jox nañ ma ko, am naa consécration, lu ma leer la ne maa ngi moom. Sëñ Fallou, suñ borom da koo waay mbayal, da koo ngoobal. C'est l'univers, l'homme potentiel. Lu nit ne amul rek, booba daa fekk da ngaa xamul kuñ ko may wala mayuñ ko sawaay. Moi, je suis un intellectuel, Je suis un cartésien, mais sama cartésianisme eggut ci Sëñ Tuubaa. Lépp lu baax lu ma dégg ci moom rek dana ma ne dëgg la. Bu ma ko lii rek, bu ma ko jàngee, bu ba lépp luy baax rek dafa dajaloo ci moom, dajaloo ci sëñ Mouhamadal Fadal, moom mi nga xam ne mooy mbégte mi, mooy yaatuwaay gi, mooy l'extase, mooy matal gi, mooy ki nga xam dafa toroxal seytaane à tous les niveaux: pauvreté, ñàkk, peste, feebar ak leneen ak leneen. Sëñ Tuubaa loo ci namm rek, boo ko essayé rek, suñu borom def ko. Xamee nañ ko ci man. Sëñ Fallu daa doon sama waay, dama koy yëg. Ma wax ko ci tubaab. Waaw, c'était une jour de consécration et j'en suis sûr que ce que j'étais venu voir, les décrets divins que je voulais signer, Ahmadoul Khadim, par le biais de Cheikh Mouhamad Al Fadal, l'a signé, moi, Modou Moustapha Sarr. J'étais venu pour trois affaires concernant ma famille, ma communauté et mon travail. Et ces trois décrets-là, on l'a signé et je sais que ipso facto, ça va porter ses fruits. Sëñ Tuubaa, on dirait que la convergence de tout est bienfaisance, c'est Serigne Touba, c'est Mohamed Al Fadal. Je n'ai pas les mots pour le dire même. Ça peut être difficile parce que tout ce que vous sentez comme bienfaisance sur terre et à l'au-delà, se symbolise, se centralise chez Cheikh Mouhamad Al Fadal. Waaw, jërëjëf, jërëjëfati, jërëjëf sëñ Mouhamad Al Fadal. Man Modou Moussa Sarr maa la koy maa lay sant. Jërëjëf, jërëjëf.
Am Bamba tey borom leer yee kenn nga. Modou Mbacke moo rëy mbir di ka demoon Gabon, wane fa jaloore, ñépp di rang. Wolof, naar, saraxule ak alpulaar, ba mu dellu see ñépp di daw te naan kaar. Dëgg du maasum doole xanaa ca ña xamul ku féeteg Yàlla ku la gasal malaaka suul. Ba loolu am na firnde yu rëy yu ñépp xam, ba ca jiitu mooy fu màggal jotee ñépp dem ca. Keneen ku la fi wax leneen lu dul lii, yemal ci uhu rek te jàppal ma lii. Jërëjëfe Sëriñ Fallou Mbacké, jërëjëfe Sëriñ Fallou Mbacké mooy jërëjëfe Sëriñ Touba, jërëjëfe Sëriñ Fallou Mbacké mooy jërëjëfe Sëriñ Touba. Kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké.
Dama sar ci leer yi nag. Ah, kenn du Seera Fall. Ah, sa maama ngi noonu, waaye kenn du Sëñ Mountakha Mbacké. Ah, moom mooy Serigne Touba di. Ah, moom mooy Serigne Touba kay. Tey Serigne Touba.
Jërëjëf. Lay ziar bu baax, noo dundee màggal gi?
Waaw sëñ, maa ngi ziare bu baax, di nuyu mbokki taalibe yi, di ñaan Yàlla saa borom mu defal ñu aaju faj si barkeb Serigne Fallou, si borom bis bii. Bis bi dafa nekk bis boo xamante ni Cheikh Mamadou Fadal, xam naa ne moom képp koo xamante ni ku amul ruu rek, wax dëgg Yàlla defal na la njukkal loo xamante ni amutoo lu mu koy fay. Di ñaanal suñu jàmbaar ji si Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, saa borom tax ñu si barkeem, si barke Nabi Moustapha. Di Yàlla di liggéey rafetlu tamit comme suñ mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo seqal liggéey bi, muy suñ góor a jàllu mi moom, Yàlla def maanaam mu nekk nit ku baax, ku am yar. Ban ko xamee ba tey it, wax dëgg Yàlla amuñ si leen lu ñu rëcc si moom. Di ko ñaanal lépp lu mu sopp rek, saa borom defal ko si barke Serigne Saliou.
Jërëjëf, macha Allah. Bisimilah.
Waaw, bisimilah soxna. Waaw, biñ jëlee ci Yàlla, sant Yàlla, sant yonent bi, sant sëñ Touba rek. Ñun amuñ lenn lu rek doolee sant Yàlla ak yonent bi ak sëñ Touba, ndax sant sëñ Touba daal mënuñ ko romb, ndax dañoo juddu fu fekk suñu waayu daw ci sëñ Touba moom jeex tàkk. Kon ñun amuñ lu may sëñ Touba. Li ñu ñaan daal mooy képp koo xam ne taaliba nga cay yeewu, foo mën a jëm, na sam xel nekk ci sama waay jàngam alxuraan ak liggéeyal sëñ Touba. Ñu koy ñaan Yàlla ak yonent bi nag, tout tànk itam Yàlla mi nga xam mooy mën a wëlbati, Yàlla ñu wëlbati tout tànk dellu seen bopp ci Yàlla ak Sëriñ Touba. Li nga xam bi nag moo fi nekk rek mooy sëñ Touba, liggéey jaamu Yàlla. Waaw, liggéey jaamu Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla defal, defal ko boolem julli nag, wëlbati nag di ñu dooleel nag Pastef gi nga xam moom la taalibe am ngir liggéeyal sëñ Touba, Yàlla na ko yokk, Yàlla mi koy def Yàlla na ko yokk. Sëñ Touba am na ko ba pare, waaye Yàlla nañ gën a dooleel ci barke sëñ Fallou Mbacké.
Sa digganteeg jëmm ji nga jàkkaarloog Serigne Fallou.
Ah, jëmi sëñ Fallou kay jéem a liggéey rek. Sëñ Fallou moom ku ñëpp ko war a ñee, ndax ku baax la woon, ku ni nga ci yoon sëñ Touba la amu ci morom. Waaw, yoon sëñ Touba.
Noo dundee bisub Serigne Fallou bi?
Ah, sant Serigne Fallou, sant bu baax a baax a baax a baax, ndax sëñ Fallou dañoo defal li nga xam ne maanaam dafa bari daal. Ñun mënuñoo wax ci sëñ bi barki sëñ Touba. Waaw, lu ma gën a neex si moom mooy tabe gi. Tabe gi moo ma gën a neex si moom ak baax gi yiit ñëpp.
Chrétien yi ñëpp ay ñëw di ñaan si moom parce que sëñ bi moo doylu. Waaw, sëñ bi li mu yor, maanaam li mu yor da koy séddale nit ñi. Waaw, séddalu ko mbooloo la koy séddale. Waaw, di ko séddale mbooloo. Man nag mënumaa wax ci sëñ Fallou, maa ngi tuub bu baax.
Salaamaaleykum Mame Boye, ñu ngi lay ziare bu baax. Mame Boye, yaa ngi ci màggal gi?
Maa ngi ci màggal gi.
Nu dundee Serigne Fallou?
Xanaa lu ma ko ñaan may ma ko.
Ndeysaan.
Am naam sëñ Fallou. Am naam sëñ Fallou mu góor, am naa sëñ Fallou mu jigéen. Maa ngi ñaan yéen seen liggéey rek Yàlla barkeel ko ci barke sëñ Fallou, ci barke sëñ Fallou.
Lu la gën a neex ci sëñ Fallou?
Ah, bari na. Sëñ Fallou moom lu ma ci ñaan rek jàpp ko moom. Su ma tuddee juróom-ñaari sëñ Fallou, su ma feebaree mu wér. Sama doom dem na barsàq, su ma nee sëñ Fallou rek mu wér. Su ma to am naa goro sax amul doom, ma tudd sëñ Fallou mu ëmb. Kon man sëñ Fallou li ma defal mënuma koo wax. Yéen ñi liggéey yàlla na sëñ Fallou fay.
Baye Jëriñ, maa ngi lay ziare bu baax.
Naka yaram mbaa deful dara?
Sant nañ Sëriñ Tuubaa baax.
Ak sa moo fi des.
Noo dundee bis bi?
Xanaa neex rek, muy sama turandoo ma ñëw fi rek. Doon ko siyaar sëñ. Waaw, kii moom wax dëgg Yàlla sëñ Fallou moom sama papa dama ko tudde woon. Ni ko nii la mel nag, mu ni ma neel coow liggéey ne sa yem lu ma bëgg rek sëñ Fallou defal na ma ko. Di sant rek. Ci jëmmam ji sëñ Fallou xanaa na am mu am. Na am mu am rek. Moo ko koy sëñ Fallou. Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañu. Jërëjëf.
Tur bi naka la?
Baara Diouf mu Alaaji Njand Diouf moom sëñ Fallou.
Noo dundee bis bi?
Xanaa kontaan te di ci dellu ci xel ci léegi mag ñi daan wax naan sëñ Tuubaa bisam yi tayam ju ne day gàccal démbam. Loolu nag ñu ngi ko gisee ci Kazu Rajab gi nga xam ne moo am ci 2022 bii nga xam ne da ciy siyaar nag sun ku tedd ku baax kii muy Serigne Mountakha, di ñaan suñ borom def ko mu fekk ay weer rajab yu bëree bëri ak suñ ku tedd kii muy Serigne Abo mu sëñ Fallu ak mboolem waa sëñ Fallu ñëpp, mu jigéen ak góor. Waaw, moom daal kontaan nan, bég nan te xam nan ne saa su ne bu ñëwee daal sëñ Fallu dañuy gën a wan boppam. Wan nañu boppam ci léppam nag, borom yaaraayi man misa sayqihi mahlan fa la satraw xat faaqa fil hilmi wal juudi wal naqaaw yi mu waxoon yëpp sëñ Tuubaa daanaka ci moom la ne. Tabarkalla, jërëjëf.
Salaamaaleykum yaay booy.
Man maa ngi jóge ba Daaru Musti ñëw fii di siyaare, am ci kontaan te lool ak mbégte, ndax sëñ Touba moom sëñ Fallou sax mën naa ne kenn mënu cee wax, waaye tamit lu ci waay wax bàyyi ci dara. Man tam Yàlla lu ma jaaxle su ma ko diisee daal cee gis la ma ne sama caat sax sëñ Fallou lañ ko tudde. Jërëjëf.
Baye jërëjëf, ñu ngi ziare bu baax.
Waaw, sant Yàlla, maa ngi tudd Ibrahima Wade, dëkk Kër Massar. Waaye su ba may doon tout tànk ba léegi maa ngi fiy ñëw. Ba ma toogee ñaan ko na ko damaa bëgg sa bés bi saa yu ñëwee ma teew, ba léegi mi ngi may xéewale li ma fi indi. Te lépp lu ma fi ñaan gis naa ko ci sama bopp, gis naa ko ci sama njaboot, gis naa ci yokkute. Sëñ Fallou daal la ñu waxoon mooy Sénégal mooy dëgg. Yal nañu Yàlla taf si barkeem te bés bi ñu koy yàgg di ko teewe te ak nag xéwal ak sutura, te Yàlla yàggal fi borom mbégte mi sëñ Muntaxa, Yàlla na fi yàgg Mbàkke.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala barakatuh. Man la Ablaye Ndiaye, dëkk Kaolack, bëgg di nekk taalibi Serigne Fallou, di taalibi Serigne Mourtala Juma moom sëñ Fallou. Di bisub sëñ Fallou bii de maanaam day bis boo xam ne kenn du ko fàtte, ndax sëñ Fallou mooy borom jamono, te borom jamono nag su xewlee moom képp ku ne ci jamono bi da ngaa war a ñëw. Te incha allahu rabbi ku fépp ku fi ñëw da nga am xéewal, da nga am jàmm, da nga am wér ci barke bi sëñ Fallou. Sëñ Fallou dina ko def, ndax kii nii sëñ Fallou laa ko tuddee. Waaw, sama doom la, ma tuddee ko sëñ Fallou. Te sëñ Fallou moom maanaam amul tànk ginnaaw, kanam rek. Képp ku ànd ak moom ci kanam nga jëm, barke Sëriñ Fallou Mbacke. Képp ku fi ñëw Yàlla sa aajo faju ci barke bi sëñ Fallou. Jërëjëf.
Man aane laa dëkk. Sama borom kër moo tuddoon sëñ Fallou, daa nelaw. Samay waa kër ñëpp ci sëñ Saliou, sëñ Abdoulaat, sëñ Ba, sëñ Saliou, lépp dama koo bëgg ci sama xol bi. Barki démb laa ko defal cant. Man sëñ Fallou rek laa bëgg sama àdduna. Yàlla na mënu ma sax egg.
Bismil ilahil malikil xadimi lay tàmbale man xaadimul xadimi. Bismillahil malikil xadimi lay tàmbale man xaadimul xadimi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa salaatu alal haadi lamin. Wa baxdu man Musa kalaamullahi may bëgg a way Alaaji Fallu Laay. Wa baxdu man Musa kalaamullahi may bëgg a way Alaaji Fallu Laay. Ngir sant xamle mbirum Alaaji ba ñépp xam ne moo yayoo jumaay ji.
Ker ba mana fekk jàngu leen fii siin ba. Cheikh Fallou laay def muy xalifay Tuuba. Boobu te naag tey léegi yaay xalifa. Penkook so woo ngi ñëw sa nawle deefa. Boobale seex ya fi ne woon gëmuñ ko woon. Te ñime wuñ ko wax asal xamuñ ko woon. Maam Musaa Ka nee na man njàmme dóor nañ ma kalaame nañ ma. Ngir yow te boobee tuuti kon ñu tëj ma. Walbati nañ ma zaayiran wa baatina. Waaye jaral nga ma ko Yàlla noppi na. Yowmal xiyaamati jala lay toppee. Waaye du àddina ji tax may soppe. Seex Fallu naddil nu ci mboot yeeg may yi. Te bul nu jàppe sunu bon geeg moy yi. Fafal bina ma anta ahluhu wala. Tofal bina ma naanu ahluhu mala. Sëriñ Fallu, defal nu yow li nga yayoo ak ni nga mel. Te bul nu jàppe li njayoo ak ni nu mel. Teggil nu tiis yaak nattu yaak balaaya. Ba buñ la dee siyaar soli daraaya. Xam naa ni saa tawat ji man jawaab la. La ma waxoon lan tontu mbaay saab la. Natub jullit day yokku ay maqaamam. Mbaa muy sippi ñaaw te bisub xiyaama. Ma dellu wax leen mbir yu tax ngeen wuy ji. Alaaji Fallu lay jar naa nuy ji. Am na juma, am jàkka, am na marché. Sanc na ay njende ne leen ko merci. Ci jamonoy baayam la sancoon Ndindi. Toj àll yépp di ko bay muy ndandi. Gannaaw Serigne Touba la sanc Aliya. Yal na fa am salaamatan wa aafiya. Ay kilomètre lay baylu tooli Aliya. Paquet ko lewi ko ba ca tooli àll ya. Alaaji Fallu Laayi kum la géeyloo nga waara futti kunde def lay añ loo. Baayam a tax nuy soosu mbaa nuy ceebu. Sun loxo nooy niin faale wun am ceebo. Addi Sëriñ Fallu. Lamp Silla Xasaayit Kawlax moo doon siyaar waa Touba Allemagne. Jërë ngeen jëf.